Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme ni ñu ko daan defee saa su ne, gannaaw ba ñu jógee si ambiance bi, di bëggewaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, ñu jëm nag le 19 at kan at Amadia Production. Tey nag ñu ñëwoon fii benn baraak seet si fi xale mu doon def répétition. Tey ñu fekk si mu fas yéene waxtaan at ay am du jàmmam, at xaritam, at ay dëkkandoo yi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo. Dollar, ziar naa la.
Waaye fii la war a idi. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli seen bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa benn baraak, Malika, Yëmbal, di nuyu sama mbokk séeréer yi la foxla séeréer, mais sinaanum waa si mu leng xaju mu leng. Waa di nuyu sama mbokk séeréer yëpp, maa ngi leen nuyu, di leen woo ci làmb, di nuyu tamit sama gaay yi ma àndal yëpp, ku ci mel ni Nguura, gis naa ni mu sonne ci làmb, ku ci mel ni Kara sama mag. Maa ngi nuyu ñëpp daal, képp kuy sonn ci làmb ji rek maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Mais Mbaye Dollar, lan moo waral répétition bi?
Non, répétition bi dañoo bëggoon def open press sax, mais daa am suñ benn mbokk taalibe boo xam ne dafa wàññeeku, xamee rek te bëgguñu def open press, muy galas mu ndaw caatu saam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaar ko arjana arjana. Moo tax defuñu kii point de presse wala open press, moo tax ñu def ko mu simple rek pour def répétition, pour xam ni di jox rendez-vous ñëpp, pour ñu xam ni le 19 la làmb ji. Waaw, loolu kese la.
Choix bi la moo tax Bébé Thier, choix bi?
Yàlla xam na ne Bébé Thier du woon choix bi sax, mais lamb daa am nu muy doxee léegi. Da ngay bëgg ñii, ñii duñ la bëgg, wala nga bëgg ñee, ñu duñ la. Mais Bébé Thier mi du woon sax choix bi. Kii waruma woon bëreeg moom, waruma woon bëreeg moom. Bii mooy sama bi.
Choix bi moom la.
Waaw, instant yi choix bi moom la, ndax mais damaa dem ba te saison bi mu ngi lang. Ku ne xam ne saison bi dimanche bii ñëw bu stop moo koy tëj. Man ren bii mooy sama troisième combat ci saison bi. Moo tax ku ne xam na ne saison bi mu ngi tëj, moo tax ma jël ko pour tëjee ko sama saison. Mais Yàlla xam na ne Bébé Thier man ak moom du làmb ji.
Dégg sa biir wax nga ne da ngaa jël combat bi pour tëjee ko saison. Ah, Bébé Thier tëj ko ay saison la.
Yàlla xam na dama ko jël pour tëjee ko saison, mais Bébé Thier du woon sax sama yoonu làmb. Ndax ku xam làmb xam na ne maag Bébé Thier du combat.
Laaj mu ne sequt ak yow détail, jox ko maa jor jox sequt ak yow, xam nu mu seq ak yow. Arbitre ci loxo mu dagg jéngi duma ba nga tëdd.
Si kattan Yàlla dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Mbaye, doo xeex.
Sooba Yàlla, si kattan Yàlla dinaa ko duma, dinaa ko daan. Loolu maa ko jox. Bu làmb jeexee lii na nga ko génnewaat. Dinaa ko duma, dinaa ko daan si kattan Yàlla. Li Yàlla maye bu Waaw, bañ yegg ci làmb ji, daanaka ne 5 jours moo ci des, 5 jours, mercredi mooy làmb ji.
jeex. Jàgg am Jóob indi Njaay.
Na ñëpp ñëw rek ñu seraan. Ku yéex sax doo gis jël bi.
Li ngay wax nii doo, li ngay wax nii gëmoo ko.
Waaw, li may wax, balaa ñoo xam ne gëm naa ko wala gëmuma ko, ci bis ba arbitre ne prip génn suñu diggante, dinañ xam ba xam li ma waxoon dinaa ko def wala du ma ko def.
Ndax Dollar xam na Bébé Thier?
Non, xamu làmb nii rek, xamu làmb laa ko xam nii rek, waaw.
Jour le 19. Sa combat bi le 12 lañ ko jàppoon, dem ba si biir ñu puusaat ko le 19. Wàccaay bi ñaari yoon, ndax méttiwul?
Non, wàccaay moom métti na, méttiwul, ndax ànd naa ci ñi ma ci war a àndal ñëpp, ku ci mel ni général Malika ak ku ci mel ni Ngoura mi fils de Biram, ku ci mel ni Bouba, ku ci mel ni Diop de. Diop de tamit foofu laa waroon commencé. Maa ngi koy masawu, di ko jaale rakam ji nga xam dafa génn àdduna barki dem. Wala di wax gars yi suba la sarax si, suba la sarax, day def sarax, bu sarax si jeexee day defaale burdu. Maa ngi lay jaale sarax jooj, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana ak ñëpp mboolam ku fa fekk, waaw.
Maanaam choix bi le 12 la woon, dem ba si biir ñu yóbbu la le 19.
Waaw, le 12 ak le 19 moom daanaka ni benn la rek, une semaine moo dox seen diggante. Te boo xoolee lamb li mu nekkee le 19 nii sax, ñun dañoo gën a aara, ndax le 12 dafa jege woon màggal gi moo taxoon. Mais li mu nekkee le 19 nii, ñun arrangé nañ quoi, ndax ñu gën a mun a nekk ci affaire yi.
Jour le 19, ban Mbaye Dollar lañ mën a gis?
Jour le 19, Mbaye Dollar bi ngeen daan gis ngeen di gis bu bees tàkk. Mbaye Dollar bi ngeen daan gis moo fi nekk ba dara changé wu. Te képp kuy sikki sàkk di laaj ba xam Mbaye Dollar dina am ndam wala bu du am ndam, bul ñëw. Si kattan Yàlla dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Dañoo gis combat bii nii beneen Mbaye nga yokk si poids, yokk si lan la, lu adversaire bi la wala carrière bi la?
Non, du adversaire bi. Adversaire moom taxul may entraîner. Yàlla xam na ne lamb ji li ma coono yi ma ci daj bi ma dalee bëre ba léegi musuma ko daj ci coono yi lamb. Ñi may àndal di entraîner, loolu mun nañ ko seere si ñoom. Def nañ li ci war yëpp, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yor ndamam, di xool ku ko neex mu may la ko, di ñaan mu may ñu ko, may ñu ndam lu seddu guy.
Lan ngay wax gars yi jàpp si combat bi, nga woote comme temps amut, nga woote.
Lamb ji daal, xoolal, képp ku ci jàpp maa ngi lay sant di la gërëm. Képp ku ci jàppagul, lamb ji des na ay 5 jours, na nga ñëw jàpp ci. Te xam ñun lamb ji nekkul loo xam da ngeen ñu koy jox mu dugg suñu bopp. Ay ticket rek lañ ko bëgg, ticket yi, ndax damaa bëri ay xale yoo xam ne fu ma nekk dañ fay nekk te amaguñ ticket. Na ñëpp ñëw jàpp ci ticket yi, ñu may ko booy yëpp mën dem stade, ndax stade lamb ji dañ see war a mobiliser bu baax. Grand combat bi, si kattan Yàlla duñ ma yóbbul dara, dinaa duy sama côté, buñ xefee ma duyaale seen côté. Mais na ñëpp ñëw jàpp ci ticket yi, Ñu mun ko may booy yëpp dem stade, ndax man dama bëri njaboot gu sew goo xam ne bu ñuy dem stade dañuy dox, te bu ñu demee duñu am ay ticket. Na ñëpp ñëw jàpp ci ticket, ma mun ko may booy yëpp dem stade, waaw.
La nga wax autorité yi dëkk fii?
Waaw, autorité yi nag ñoom seen loxo dafa xaw a des quoi. Barki démb rek sama doom lay Ada Fass, maa ngi koy masaw si defet bi mu jógee keroog, ak ku si mel ni Poutine maa ngi koy masaw, ku si mel ni ndoxu dex, ñoom ñëpp. Ñun suñu côté bi dañoo xaw a manqué jàppale. Dañoo bëri lu ñuy sitaan te duñ jàppale seeni doomu réew. Jàppale ñeneen moo leen gënal jàppale seeni kii. Mais booy fi nekk nii ay booy am talent la fi yoo xam ne bu ñu leen jàppalee ñoom dinañ sori ci làmb torop. Mais ñun am na loo xam ne mënuñu dem si ñoom naan leen ñun bu dul làmb du dara. Wax dëgg fa la ñu ngi sant Yàlla, bu dul làmb du dara. Bu dul làmb xëyoon tey ji amatul, ñun am na si lu ñu jàpp loo xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Mais samay rakk yi nga xam dañoo nekk ci làmb ak ñi nga xam dañu maa féete mag ak ñi nga xam ne man ak ñoom ñoo maase, ngir Yàlla bu ñuy génnate nañ leen di dooleel, di leen jëlal ticket, di leen wutal ay car pour bu ko defee loolu noonu day mun a motiver mbër tax du mun a am personne. Mbër yi bëri ngay gis ñuy daanu arène nationale, Yàlla xam na ne ñàkk moyen ak ñàkk jàppale mooy tax buñ paree fan la ñuy fayee ticket, fan la ñuy añi lemoon, fan lañ koy fayee. Lu bëri mooy nekk seen bopp ba bu arbitre ne prix bëri na ci mbër yoo xam duñ xam sax fu ñuy kii. Mais di wax autorité nañ génn di jàppale booy, bu ko defee seen xel di mun daal di leen jël ay car añi ñu si jàpp di si kii daal. Ñun moom suñu côté ñu ngi sant Yàlla bu baax, buñ jàppalee ñu dem, buñ jàppale tamit liñ suñu moyen yi nga xam ne moom lañ yor ñun ñu def ko ci. Waaw.
La ngay wax Amadia?
Amadia, waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax bii mooy sama deuxième combat bu muy tëgg. Sama combat bu le passé moo ko tëggoon, bi tam mooy sama premier. Di ko wax na xaar ba le 19 stade bi si kattan Yàlla, bu fekkee suñu côté la, lépp luñ ci doon séentu si kattan Yàlla dina ko gis. Dinañ duy stade bi, dinañ bëre, dinañ xeex, si kattan Yàlla dinañ am ndam, waaw.
Kàddu gu mujj la yóbbante
Bébé Thier, li ma koy yóbbante bëriwul. Moom na ma xaar rek, moom bu mu def dara. Su ñëwee bu arbitre sifflé na taxaw, bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën, moom def loo ma ko dara. Mais tamit maa ngi sant tamit sama gars yi nga xam ni ñoom dañuy jàpp si combat bi, ñi nga xam ne moom ñoom laay àndal fii, ku ci mel ni Sita fils de Biram mi, ku ci mel ni Indomie, day bàyyi soxnaam, Yàlla xam na ni di ne fii si man lu mat semaine te dafa yor soxna, ku ci mel ni Balla, ku ci mel ni Jiba Mbuub, ku ci mel ni Maoda, ku ci mel ni Mbay Mbooj, ku ci mel ni Modou, ku ci mel ni Modou Wade, ku ci mel ni Ahmed. Xam nga su ma limee damay juum, munumaa lim ñëpp, mais sinon du ma matal. Ku ci mel ni Serigne Ndoye, day bàyyi liggéeyam, bàyyi léppam, kooku sama mag la, sama lépp la, day bàyyi liggéeyam, bàyyi léppam nekk ci man. Ku ci mel ni Pape Guy gi, moom mi nga xam ne fu ma nekk mu ngi fa. Ku ci mel ni Bouba ak sama rakk Baye Zam, Baye Zam, Yàlla xam nañ dañuy ànd fenn. Man sama moto de ma war a sol essence, mu ne ma dollar bàyyi, man maay fay. Barki alxuraan ko, maa ngi koy sant di ko gërëm, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Sama rakk ju baax la. Di sant gaan ñëpp ñi nga xam ni jàpp nañ, di sant Mortala Fall, jàpp nañ si combat bi, ku ci mel ni Maysa Fall, ñëpp daal su ma limee damay jum, ak sama boy yi nga xam ñoom lay àndal liggéey, ku ci mel ni Modou, ku ci mel ni Malick, ku ci mel ni Madiane, ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, ndax xam nañ nekk ak man moom yombul, te lépp lu ma leen def dañ koy muñ te xam ni mooy loolu. Ku ci mel ni Ameth Ndiaye ak mafia borom saret yi, képp ku naan ali ak koort, ndax lu waay gàtt gàtt dégg-dégg xam ni ay borom mbay dawa ko saret la, mais léegi bëriwul lu mu yor saret, mais dawa ko saret la. Mais di sant borom saret yëpp yëpp yëpp, su ma limee damay juum, ak képp kuy jaay ration, ay jaaykatu feeraay yi, lat ndooy borom Brésil, ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen jox rendez-vous le 19. Waaw, di fay wax def naa heure di santaale waa Jogo, Ilimaan borom Jogo, maa ngi lay woo ci làmb ji, ak ku ci mel ni Etienne Sigil mi nekk Jogo, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen woo ci làmb ji. Ilimaan, na nga ñëw ci làmb ji, ñu ngi lay sant di la gërëm, gis nañ ni nga taxawee si ñun, voilà.
Souleymane mi ngi noonu, gis nga ko comme ni chaque jour rek, mi ngi noonu tout droit la ba Jogo.
Waaw, noonu la demee nag.